Njurbel to.
Tey ngeen am ab xew-xew.
Tey ñu am xew-xew fii ci Ndaayaan, xew-xew boo xam ne guléet la fi. Ñu yëg ko it, yëg boo xam ne am ci mbégte it boo xam ne guléet ci ñun, ndax fii suñu maam Cheikh Modou Faye Ndaayaan fii la jaar. Moom la Sëñ Touba cheikhal. Soo demee ci seexu Sëñ Touba yi, moom mooy 12e cheikh. Kon suñ toogee ba lii wàcc si fii Ndaayaan ci loxo yi Malick Fall, di maire bi gën ci maire yi, foog naa ne ñun waa Ndaayaan munuñu wax wax ju sori sax ndax mbégte, ndax ki la wax ne kaay jaamu Yàlla, kooku moo la wax ne kaay dem àjjana. Ku la wax ne kaay dem àjjana, kooku moo la sopp. Yal na ko Yàlla lafal cat. Lu baax li muy def, yal na ko ci Yàlla fay lu kawe suñu njort ñun ñëpp. Yéen ñi ànd ak moom it, yal na leen Yàlla yëkkatil seen métier bi muy journalisme bi mu jëm kaw, ba Yàlla teg leen ci foo xam ne day kawe seen njort. Ñun waa Ndaayaan daal, mënuma fee nekk di lim ay tur, waaye wóor na ma ne Ndaayaan yëpp, askanu Ndaayaan yëpp bég nañu tey te gërëm nañu Malick Fall, monsieur le maire.
Mu ngi mel ni yaa ngi ko doon ñaan yeneen ci biir jàkka ji.
Waaw, yooyu ñaan yooyu ñuy wax noonu mooy ay problème mu toilette ak robinet yi ñuy jàppee, ndax léeg-léeg nit fi dañu fi ñëw te jàkka moom, jaamu Yàlla ci boppam moom, caabe mooy laab. Waaw, miftaaxul iman at tuhuru. Pour nga jaamu Yàlla foog nga laab, te foog nga pour nga laab foog nga am ndox. Waaw, loolu mooy yi nga xam ne, waaye it lim ñu ci wax gëm nañ ko lool, ndax am na baat bu mu wax Alquran dafa ne: li ma taquluna maa la tafalun, kabura maqtan indallahi an taqulu maa la tafalun. Lu tax ngeen di dige loo xam ne du ngeen ko def? Xanaa di ngeen xamul ne bàkkaar bu rëy la. Moom bañ na loolu ba ne ñu su fekkee ne bilan bii joxe na ko, ma dugal leen ci, waaye su fekkee ne xool naa sama xayma munu cee kii, fii ak déwén ñu jéem cee xoolaat ci beneen programme.
Xëy na dañoo am jafe-jafe yoo xam ne mënuñu koo jooyee fenn, di ay ndaw nekk ci dëkk bi, ñu yar ñu ci diine, amuñu jotu génn di marche, amuñu jotu di wër ci mbedd mi di wax leneen. Xëy na moo taxoon ñu woolu ko ba mu ñëw tey. Yàgg nañ koo dégg trop nag, yàgg bëgg it mu teew fii, mais suñu borom tey la dogal ne tey la fi door a egsi. Ba mu fi egsi nag, ñu amoon ay mébét yoo xam yu bëri la, ndax ñun fii la ñu xam, fii la ñu juddoo, fii la ñu màggee ba toll nii, ñuy liggéey ci kàmb yi, mais ñu ndox mu nekkoon ci dëkk bi, Yàlla dogal ñu wiide ko fii. Su ko defee, xale yu bëri yi nga xam ne ci lañ doon jàpp di daan seen doole, ñu ci bëri dañoo mujj génn ndax amatuñu fu ñu liggéeyee. Ci biti ndox mi dafa xaw a am xorom, daa laaj filtré ba ñu mun cee liggéey, ndax maraîchage dafa xaw a compliqué. Moo tax ñu ci bëri dañoo demaat feneen ci yeneen réew yi di fi daan seen doole. Suñu sañoon nag, suuf si yaatu na fii, dañuy defaral ndox mi ba ñu mun ciy liggéey. Moo taxoon ñu am yéene tey mu teew fii. Boo xoolee ndox mi it, ay yeew dañ ciy génn ak bëri nay jaan ak lu nekk ñu ngi fii, mais xëy na Sëñ Fallou mu ngi ñuy aar ba dara egsi wu fi, lorogu fi kenn it. Wax dëgg Yàlla, xëy na bëy yi wala leneen la ñuy yomb dégg guddi ñuy ñu attaqué la, ñu génn, suñu borom dogal ñu rey ko ba mu jóge fi. Suñu sañoon nag, loolu yëpp dinañu ci taxawal ba nga xamante ni li ñu bëgg yëpp dinañ ko am, te ci moom mi leen ko yaakaare, ndax day taalibe Sëñ Tuubaa comme ñun.
Yan jafe-jafe moo gën a jàmp?
Yi gën a jàmp daal mooy ñu lëtt ñu fii moom, ñu am leer fii, mun a am làmp ak maanaam ñu mun fi am ndox, ndax yi dëkk ndox te buñ ko lotissé wut, def naa loolu yëpp du mun a am. Lotissement daal moo gën a jàmp moom. Su ko defee, li ci topp yëpp dina mun a nekk. Defe naa dalal na suñu xel bu baax, ndax comme ni ma ko waxoon ci njëlbeen wax gi rek, dañoo yàgg dégg li muy def di ko gis, te booba yorul réew mi. Kon xëy na bu taxawee fii tey wax ñu, ñun dañuy gën a am yaakaar ci moom, ndax taalibe Sëñ Tuubaa la. Waaw, jërëjëf.
Donc d'abord ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Sànq dem nañu fële Ndaayaan. Bañ demee Ndaayaan ci jàkk ja, vraiment ñu gisoon na mu meloon. Alors ay at ñu gis ko eggale ko, parce que nit moom dafa am lu am solo ci dundam, ndax Yàlla bu mu ñuy sàkk daf ñu sàkk ñu jaamu ko. Kon béréb bi nga xam ni moom la ñuy jaamoo Yàlla sunu borom dafa bokk ci rôle maire, mu bokk ci ay prérogatives am, mooy les lieux de culte, mu nekk ay dépenses obligatoires, moo xam jàkk yi, moo xam jumaa yi, moo xam morgue yi, moo xam cimetière yi. Moo tax ñu jël suñu action yu bari pour ñi nga xam ni surtout ñu dewtoon a démarré jàkk yu bari yi ñu ci jot a gis ba ñu sori, vraiment ñu dugal ci suñu loxo. Moo taxoon ñu demoon fa sànq doon ko xool, seet liggéey bi nu mu demee ak lan moo ca des ak lu ñu ci war a jàppaat. Di leen sant ñoom itamit bu baax ci Liggéey bi ne entrepreneur bi ni mu ko liggéey. Donc bientôt am nañ ci plus de 30 et quelques programmes yoo xam ne ñu ngi ci actuellement. Bientôt yooyu yëpp dina pare te nañu ànd ak yéen bu ci nekk ñu won leen ko, ndax boo ko xoolee boobu daaw la ak ren, Assane dina ci revenir, 200 millions la. Donc ñu ngi exécuté 100 millions yi, 100 millions yi encore ñu ngi ci liggéey bi pour mën koo liggéey. Donc kon loolu ci la ñu nekkoon tey. Donc ñu ngi waajal bu Diamaguène, place publique yu bari aussi ñu ngi koy def. Comme en même temps aussi di leen xamal tamit ni mais ren aussi 100 millions yi am pour investissement yi aussi ñu ngi sóoraale tamit. Même boo xoolee sur le plan sportif, ñooy Diourbel toog seen terrain yi, il faut ñu defaraat ko en même temps ak terrain CSN bi aussi. Bëgg nañu parcours sportif quartier bu nekk mu am ko ci Diourbel, parce que dundu Diourbel aussi war nañu fexe ba nit ñi bu ngoon jotee un peu partout ñuy def di entraînement, di organiser waat, di defaraat seen yaram pour wàññi encore feebar yi nga xam ne ay tension ak ay diabète. Yooyu yëpp def nañ ko def ci quartier bu nekk, mu nekk par exemple 14 millions. Donc dinañu defaraat encore morgue yu bëree bëri, place ay bancs publics aussi, parce que tali yëpp ak yoon yi ak fii wër mairie ak biir ville aussi bëgg nañ fa defar ay table banc yu rafet. En même temps encore yu bëri daal jàpp ne ak école yu bëri aussi ay réhabilitation dinañ ko defaraat. Donc li am solo, am nañu sur le plan culturel, am nañu yu bëri bëri ñu ci war def. 33 programme mu ngi fi ak i projet yi nga xam ne nañu am temps, xëj na beneen yoon ñu libéré leen ko yëpp benn par benn, parce que temps bi moo xaw a gàtt. Mais yooyu yëpp au fur et à mesure ñuy dem ñu dañ koy mën jox, tax dañuy ànd ak yéen ngeen di ko joxe, di ko wane, parce que waa Diourbel jot na lépp lu ñuy def ñu war ko xam, di ko suivre chaque semaine par rapport ak liggéey bi. Ñooy def benn plan de communication boo xam ne chaque semaine peut-être nañu ànd ak yéen ngeen mën koo gis. Bon, bu ñëwee fii Ndiayène aussi, donc gis ngeen quartier bi nu mel. Yàlla defal nañu sutura, mardi Assane dinañu réunion pour xool yan quartier. Boo xoolee Cité Basse ak Darou Salaam, jëloon nañ ko en compte pour lotisser leen, mais je pense bien que bu ma laajee Assane, nee na Ndiayène gi bokk ci woon. Donc tey bu ñu fi ñëwee ñu wax ñu lotissement bi, wax naa Assane mardi commission bi bu ñu dee dajee ñu boole ci Ndiayène. Suñ ci boolee Ndiayène nag, ci la ñu mën a leen nag wax dëgg neex Yàlla boo mën a indi fi courant ak ndox. Léegi nag am nañu un programme de 200 millions ren. Ren am nañu un programme de 200 millions ci courant. Dès la semaine prochaine dañuy convoquer tous les délégués de quartier ak nit ñi, ñu wax ñu lan mooy seen besoin ci courant ci Diourbel ak Poqataan yi. Foog naa bu lotissement bi pare rek, Ndiayène nañ ko ci boole. En même temps am nañ aussi programme 50 millions triennal chaque at fii ba 3 at. Chaque at nañ def 50 millions ci ndox. Bon, courant tamit nañ ci def 200 millions, muy 600 millions. Donc plan triennal bi ñu ngi koy exécuter. Tànn nañ entrepreneur yi, pare nañu marché yi, dem nañu DCMP. Donc dajale nit ñi, waxtaan ak ñoom pour démarrer programme bi. Alors donc am nañu yaakaar bu yooyu yëpp sottee, je crois Ndiayène bi ñu fi ñëwaatee ni mu mel ni ak lu mu lëndëmee nii dootu ko mel. Am na lu ñu wax aussi ci affaire maraîchage. Bon, Sénégal, tant que ñun mënaguñoo bay, mënaguñoo dundee lu ñuy bay rek, foog naa développement du yomb. Il faut que Sénégal ñu commencé di mën di bay, di dundee lu ñuy dundee, ñu di ko bayal suñu bopp. Te loolu war na bokk ci programme bi nga xam ne moom la gouvernement bi war a gën a war a mën a appuyer. Ñun nag ndox mi, ndox aussi bi jóge ci dëkk bi yu ci bari ñu di ko indi kàmb suuf, ñu ngi ciy liggéey. Assane wax na ko léegi, dinaa ñëw en réunion ak maraîchers yi. Suñu réunion, suñu voyage bi ñu demoon France, Bourges, ñoom tamit amoon nañu convention ak Union européenne ba war nañu financer 25 000 euros ci études yi nga xam ne ci affaire ndox la ak ndox xorom bi ak nañ koy étudier pour ñu war ñu mën a jàppale ci les zones humides. Am nañu convention bi ak Bourges, mais ak pandémie bi ak feebar bi am diggante ci réew yi moo tax suñu programme boobu depuis mois de juin lañ ko waroon liggéey, mais dafa arrêté. Mais au niveau national, avec le gouverneur, comme Assane wax na ko, ñu ngi liggéey aussi nan lañ mën a fexe ba ndox mi ëllëg mu yàqu ñu di ko utiliser. Des na nag suuf ci kanam. Yooyu yëpp naa ci waxtaan ak maraîchers yi, ñu seet ban solution lañ war a mën a am pour ndox miy jóge ci dëkk bi di ñëw fii, ñu war ko mën a utiliser, di ko béy encore, di ko mën a defaat.
Même am nañu bassin ba mën programmé nañ sax yoo xam mën nañ fi béy ay jën ak yooyu yëpp, te loolu c'est tout à fait possible, te loolu ñu ngi ciy liggéey pour que ndax ndox mi bañ a yàqu. Loolu lépp ñu ngi ciy liggéey ak ñoom. Léegi nag bu paree nag, léegi ñuy jéggaani yeneen nit, ndax xale yi fi nekkoon yu bari génn nañ dëkk bi ndax mënuñu toog. Alors loolu lépp nañu jéem a fexe ñoom ni ñu toogee fii, parce que ñi fi nekk dëkk fi, bu programme yooyu yëpp pare, ñoom ñooy prioritaire ci liggéey bi. Moom lay dalal xel seen xel, xam ne ñëw nañ fi di ci liggéey, mais d'abord visiter waale fii pour xam fii nan la mën a taxawee, fu ñu seet yan solution lañ ci war a mën apporter. Moo tax ma ànd ak délégation bi, Assane Sylla Faye l'a envoyé ak ñoom Taïbou ak conseillers municipaux yi, pour que vraiment ñu mën a waxtaan ak ñoom ci fi ñu toll. Ndax boo jiitee population, alors boo li soxlaa, da nga war def visite pour wax leen fu ñu toll ci liggéey bi ak nan lañ koy liggéeyee ak fan lañ ci avancé, déggoo ci ak ñoom. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko sunu Borom sottal ba ñu fekke ko ñun ñëpp, may fekk inauguration bi.
Résumé na ko ci français.